Borom xam-xam yi dañ ci warante. Ñii dañoo ànd ak ku mel ni Ibnu Salih al-Utaymin, ànd ak Ibnu Baz, ñoom dañ ne daganul ngay boole julli aljuma ak salaatul asr. Mais bu fekkee salaatul zuhr, takkusaan ak tisbaar, dagan na nga boole leen. Mais werante bi fan la? Salaatul jumaa wa salaatul asr. Am na ñu ne ni dagan na, ndaxte Yonent bi, riwaayat Ibn Abbas, maanaam boole na ay julli, tisbaar, takkusaan, timis ak gee, nekkul dafa taw wala ab ragal moo tax wala leneen ak leneen, maanaam da nga boole, dara xewul, dara, dara xewul, bu la neexee julli boole ko. Moo tax yeneen borom xam-xam yi dem nañu nit ki da ngaa feebar, feebar bi sonal la, mun nga boole, mun nga boole, wala soit dafa am lu tax, maanaam dafa sedd, maanaam sedd boo xam ne dafa ëpp, maanaam istidaadul bard, maanaam seddaay bu tar, xam nga ni boo génnee moom seddaay bi moom maanaam itaali mun na la lor sa ay yax, maanaam si côté yax yi, maanaam ñu jël julli, maanaam ñu boole leen. Yenn borom xam-xam yi dañ ne sabab yi bu ñu amee rek maanaam mun nañu boole. Ñi nga xamante ni nee nañu daganul, ku ànd ak Ibnu Salih al Utaymin, boo ànd ak ñoom dañoo nekk ci kaw dalil, ndaxte Yonent bi jamonoom dafa tawoon aljuma ba aljuma, ndaxte arab yi moo duggoon si biir jàkka bi, ab kaw kaw la. Mbokk yi, dañu xam ne kaw kaw yi ñoo gën a am fit ñi nekk capital. Ñi nekk capital demee ak jaas, mënuñu ko yëkkati, xeex tey ba amoon. Xam naa ñi nekk dëkk kaw kaw yi ñoo gën a mun a yëkkati ay jaas koo xamante yaa ngi dund capital. Ndax bu nekk capital da ngay fekk dafay bëgg yaramam, dafay bëgg noos, boole si tamit du bëgg ab coono. Mais ku nekk ab dëkk kaw kaw da ngay fekk maanaam lan la xam, béy, góob, maanaam sàmm ay gët, loolu mooy nekk ay liggéeyam. Kooku bu mu duggee mu ne ni: "Ey yow Yonent bi, ah, bàyyi may sonn nañ de, doomu aadama tamit sonn nañu, ñaanal Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu am ndox ab taw." Yonent bi yëkkati ay loxoom, saxaaba yi nee na balaa ñoom ñuy dugg ci biir jàkka bi, asamaan xiir. Mais Yonent bi avant muy wàccee loxoom, taw bi si la tàmbali. Fekk boobu mi ngi woon ci kaw minbar bi di xutba. Taw boobu moo continué ba aljuma bi si toppaat. Am na ñu ne ni beneen kii la moo ñëwaat, mu ne ni: "Yow Yonent bi, taw bi lu mu yàq bëri na de, bu yeboon na nga ñaan sa borom mu arrêté taw bi." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñaanaat boromam: "Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan taw bi nga jëmale ko ginnaaw kër yi, maanaam sa àll bi, foo xamante ni nit ñi amuñu fa soxla, wala soit nga yóbbu ko si géej gi, wala soit nga yóbbu ko si suufu taatu garab yi." Yonent bi loolu mu ñaan ko Yàlla subhanahu wa taala. Am na ñi nga xamante ni ñoo bañ di boole aljuma ak salaatul asr, ñoom fii la ñu jëlee dalil, ndax Yonent bi boolewul. Am na ñu ne ni tamit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa boole julli bayna zuhri wa tisbaar ak takkusaan, da ko boole, du taw du dara. Maanaam dalil boobu ku ko jël sukkandikoo ko, maanaam daf ko rafet, ndaxte boo xoolee aljuma moom moo remplacé salaatu zuhr. Kon mbokk yi, xutba bi gudd na, ñu ngi ñaan borom bi mu may ñu dëggal. Ñi koy ñaan tamit mu may ñu dégg ak topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu Yàlla ñaagana, Allah gano kanna. Na o yi no dama, o ñaagana kadi, ala sunna juro ya. O ro mo ni xaramundi, kutuwana ni kuni, palmarès mane, ko ni xalu. Léegi lo meteri no xane micro ma dal ni ko ni xalu kutuwana ni. Ko ni xalu kukulu, ku sahaba ni, ku xayfaru, wallahi bani kilo, islami lu, ina digi diga ko. Mais i tirindi lenki. 11 type Real Madrid, mo Barcelona, ina su ko ma, ma dikkatal budara, har remplacement ni ko ma. Mi toxtini ke ser tawoyinde, mais lenki, palmarès an kamo. Sere ga na ni muri ni na tu, mana mana dora ko. O mu ngara ku ni xanu. O teli kitabu mu wa. To wana yo ke ɲa fati, sere sawo do be ni gambo kani. Wala xayfaru, annabi ni sahaba ni nga. At haqqati na na taw. I discours ni kama. At haqqati na kiyene no ko na soyi. Ata kiyene no ko ba mu. Tellement, i ga ni xawo be. Mais on a pas ni wacce jeunesse, i palmarès axa. I palmarès axa. Exemple. Tuwaxu kara feti. Seraxu kara feti. Soro gana ti tuwaxu ɲa, a do gandi de. Soro gana ti seraxu ɲa, ke xaro do gandi de. On a pas ni wacce lu ngal hal. Batte ke be gano, su sukwande. I ga ti lo xumene xumene, a ga to lo mubane, ni jasna i ga me xos xoson. Tani tuwana ni daga xadi nan kore, nanti o ku haqqati ndima, i ti kalamuna kathir. I to sebe ga bayande, qalilul baraka, a barke loxe. I ti san sawan do kumeni dango kani. O na ko ne 1904 kamu.
It kun kamani ni haqqatin dimma. كلامهم قليل. I diga men no ɲani, يكثر البركة, a barke ke be. Ko Alla ɲaagana, Alla gana barko roxa. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.